Un ami, je le respecte, mais du ma def focus ci moom. Lu tax après diggante mënatul la déggante ak Macky Sall, ñoom dong la concerné. Lu tax Macky Sall di gasaxal ay listam ci mu bañ a bokk ci élection, mu koy xeex, ñoom dong la concerné. Parce que am na benn privilège fu ñu egg foo xamante ni bii Macky Sall moo tax. Donc ñoom caaga. Xam nga, nit ñi foo ñu mën a lire entre les lignes. Man boo nekkee sama soppe démb, tey nga nekk sama noonu, wax naa am lu ko sabab pour ma comprendre la moo xew. Su ma xuloowee ak yow, war nañu xam ne ñu xuloo. Donc ëllëg su ma la attaqué sax doo am problème parce que dañu xuloo. Bu fekkee da nga nekk ci géopolitique bi, d'accord, mais xam ngeen ni nit ñi, man boog man Diop, man mënumaa dégg Adama Faye jox raison Ousmane Sonko ci kaw Macky Sall. Logiqueul.
Ah oui.
Non, logiqueul. Non, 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 logiqueul. Nit ñi il faut ñu bañ a dem ak émotion. Gis nga benn nandite li may jiifee doon benn nandite moo mu gënal camion ngàkka. Xam nga, est-ce que xam nga Khalifa, noon bu muus moo gën soppe bu dof, parce que noon bu muus day tax yow nga muus. Pour éviter ko dina la permettre ngay xalaat ba mën a mucc ci ay pexeem. Donc noon dafay muus, noon bu muus boobu moo lay permettre yow nga muus. Mais bu ñu topp émotion ak bépp déclaration bu négative jëm ci Macky Sall rek ñu valider ko ak fu mu mën di jógee. Non, non, ñun mënuñu valider déclaration négative bu jógee ci Adama Faye dem ci Macky Sall, parce que lu ñu doon tey ñoom Macky Sall la. Man mënuma gëm politique Macky Sall bu xajam, parce que ci 2 at yu mujj yi Adama Faye déposé ne candidature am ci législative yi wala présidentielle yi, après ñu gàntal ko, tax ñu ni am na bañante ko am seen diggante. Man ñun loolu concerné wul waa Sénégal. Li ñu xam te mu concerné waa Sénégal, Adama Faye amoon na doole Grand Yoff, di def politique bu am doole ci turu APR, ñëpp xam ko. Mujjul woon gagné. Loolu ñoom la. Ni ñu def ba maire Grand Yoff gagné ko au nom de Taxawu Sénégal. Dañu fekkoon Khalifa Sall foofu ba bëgg ko détrôner te mu foofu nekk fièvre. Te boobu xëy na Pastef yaatoogul woon comme ni mu yaatoo tey. Sénégal yi comprendre projet bi, gis seen bopp ci biir, ba nga xamante ni même ci sa biir fièvre Pastef da la fay fekk, dëbbal la fa kaani nga toxañu, kenn amu ci pexe. Khalifa, loolu kenn amu ci pexe. Xoolal foo am fièvre, loo fa am am doole, Pastef dëbbal la fa kaani nga toxañu, loolu kenn amu ci pexe. Donc bu ñu agsee ci situation bi tey, Macky Sall daanu ak privilège yi mu leen yi mu defaloon képp ku mus a ànd ak moom, képp ku mus a ànd ak moom. Privilège yi nga xamante ni bi amoon nga ko ci moom, tey bu jamono soppeekoo ba tax nga ni Macky Sall nga jox Ousmane Sonko raison ci kaw Macky Sall, man mënoon na génn ci geneen gémmañ ma gëm ko, valider ko, mais pas Adama Faye. Non, man ma ko dégg, man mënu ma ko dégg. Man nag je suis un peu, dama xaw a corsé tuuti affaire sentiment, doxuma ci. Parce que foog pour nga mën a valider, nga mën a consommer li Adama Faye wax, foog ma dund tuuti ci sentiment quoi. Jàpp ni wax na dëgg, Sonko moo gën a logique, wax na dëgg parce que Macky neexuma wax. Non, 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 non. Adama Faye musta bénéficier wu ci Ousmane Sonko, ci nguuru Ousmane Sonko, lu dul convocation police. Déggoo ma de, musta bénéficier wu ci nguuru Jomaay lu dul ay nit yi mu seqaloon business suuf, ñooñu soog a am courage porte ko plainte, ñu convoqué ko, teg ko loxo. Loolu la ci mës a bénéficier wu. Ci nguuru Macky Sall nag amoon na avantage, dooleel entreprise am, kantanal ko, am ci ay bien, am ci ak yokkute, am ci aw tur. Laataa Macky Sall, ku xamoon Adama Faye parmi vous? Kan moo xamoon Adama Faye laataa Macky Sall? Kenn. Ah waaw, ki nga jaar ci moom am ci moom bénéfice yooyu yépp, tey nga xëy xëy nga ni Ousmane Sonko ma gënal. Non, ñun duñ la gëm, parce que nguuru Ousmane Sonko amoo ci lu dul ay convocation police, parce que ñi nga seqaloon business te ñi mewuñ ñu woon a topp ci bi sa goro nekkee ci bopp réew mi, ñu ngi soog a am courage di la topp ba ñu lay woo di la fayloo. Bénéfice woo ci. Waaw, loolu mooy dëgg, Khalifa. Loolu mooy dëgg. Bi njàppaan gi ñëwee ci céeli bi di ko wayal nan ko sa yaay dalaa soxla, dana ko sama yaay xamee naa ko, du ma woowee nii. Bi bukki ñëwee ci njamala ni ko njamala kaay wuyu sa yaay, yor paaka am, dana ko sama yaay du ma ko wuyoo paaka, ni may woowee ree ju neex la waaye du paaka. C'est-à-dire mënuma gëm ku nekkoon ci kippaaru Macky Sall di tàccu tey Ousmane Sonko, parce que ci nguuru, ci fan yi mujj ci nguuru Macky Sall neexuwul ak yow. Mame Boye Diao, boo gisee li tax ma xaw ko mën a accepter tuuti.
Mooy même bi mu nekkee directeur général bu CDC, dañu ko invité ci benn télé, mu confirmer relation am ak Ousmane Sonko.
Ca ba muy metti.
Te ba muy metti, on est des jeunes yoo xam ñoo bokk génération, génnandoo, ñi ñëpp nekk ay waa ENAM, donc ñu wuute fu ñu nekk, bokk fu ñu liggéey, mu nekk sama collègue. Li dox sama diggante moom politique moom tax ma dindi ko.
Ba wax jafee la ko wax.
Ba wax jafee la waxoon. Moo tax dañ ko mën a accepter yenn yi ak ñeneen ak ñeneen, mais am na ñoo xam kenn du leen ko accepter. Loolu mënut a nekk. Adama Faye mënut a privilégié Ousmane Sonko ci kaw Macky Sall. Loolu dof dong koy dégg, dof dong koy comprendre. Fokk nga ñàkk logique pour mën a consommer loolu. Khalifa, loolu yanuwul maanaa, parce que laataa Macky Sall kenn xamul Adama Faye. Privilège bu mu am ci Macky Sall la ko amee. Li dox seen diggante nag ba tax mu demee nii, mu demee nii, mu demee nii. Mais bu ñu topp affaire sentiment ci affaire politique, gis nga, bu ñu génnee ci élection législative, Khalifa, nañu bàyyi tout ce qui est politique. Oui Khalifa, bu ñu waxati ci supp, bu ñu wax ci nenu baxal, bu ñu wax ci tool bu booy, bu ñu wax ci dëkk bu inondé, nañu wax ci liggéey, focus rek.
Il est temps.
Focus.
Vraiment.
Focus bi mooy, xam nga, xale yi dañu commencé di wax focus ci ay élection. Xale yi li lay war sul après élection yi, continuer leen focus. Xam ngeen focus yi lan? Liggéey. Dee leen cibler projet par projet. Nañ fexe ba Sénégal déwén du inondé, ñu def ko focus. Xoolal, jàppale ci nguur gi ak suñu kemt lay kantan pour communiquer bépp action bu ñu def, comme ni ko Soy bu Jóob defee.
Sooy buy.
Voilà, vraiment sama rakk jooju maa ngi koy encouragé, maa ngi koy félicité. Nit dafay am courage ci fi mu dëkk. Man boo gisee bu may wax ay campement Ngexoox, département wu Mbour, may am courage parce que fi ma dëkk du ma nangul nit wax fa lu dul dëgg, ma koy cautionné wala may noppi di la bàyyi.
Sa xol day sedd booy déglu kàddu yi mu wax.
Moo tax démb Sooy bu dama ko tàcc, dafa am courage, parce que bu nit taxawee ni gouvernement bu Sénégal deful dara ci inondation yi Touba, nga comparé ren ak daaw, ku dëkk Touba sañ naa taxaw ni la waxoo dëgg. Moo tax maa ngi koy encouragé bu baax a baax a baax a baax. Moo tax bu élection yi passé, xale yi continuer leen ci focus bi, jàppale gouvernement bi. Bu ñu nee dañuy tabax autoroute de l'eau, def leen ko focus, fu chantier yi toll na communication bi jàll. Bu ñu nee dañuy ut toolu noor boo xam ne gouvernement bi moo koy moom, def leen ko focus. Bu ñu nee dañuy ubbi ay boutique yoo xam ne gouvernement bi moo ko moom, def leen ko focus, dem di fa jënd. Majorité bi, majorité sénégalais yi dañuy dem jëndi ci boutique yooyu pour lancer ko, pour mu dox. Gis nga, focus bi bu mu yem ci élection donc, parce que après élection yi liggéey moo des suñu kanam. Te dafa am ñoo xam dañu toog di xaar échec, te ñun waruñoo échec. Sénégalais yi waratuñu échec fi mu nekk nii, parce que kenn waratuñoo nax ci ay élection. Nañu focus ci job yi, job, liggéey, wane ay résultats. Bépp secteur boo xam ne def nañ ci conseil interministériel, nañu déglu ñëpp ñu mu concerné Khalifa, nañu déglu ñëpp ñu ci am xam-xam, nañu déglu ñëpp ñi nga xam ne mun nañ ci wax, ñu àndandoo, coopérer, joxante loxo, def ci focus pour loolu réaliser wu. Pas ci réseaux sociaux donc, pas ci internet bi kese, pas ci média kese, mais travailler. Et focus boo xam ne en même temps ci côté communication, les gouvernants nañu éviter les médias détracteurs. Xuma détractrice nañ ko, xuma teuse nuñ ko ban la ci.
Détracteur.
Les médias détracteurs, voilà. Nañu éviter tous les médias détracteurs. Ñoom gouvernement bi, waaw, mais loolu moo jaadu ci ñoom. Bépp média boo xamante ni bii lu bon rek lay wax ci yow li ngay liggéey, waroo demati ci seeni ay débat. Loo fay wax?
Waaw.
Parce que dañu lay boole ku xamul, mënul, amul benn responsabilité, musta pratiquer média, mu toog di la waas te doo ci mën dara. Ngay wax du la déglu, ngay wax mu lay tontu di tàcc tàcc ak yow. Waaw, nañ ko moytandiku. Def focus, liggéey, di def communication bu baax, ñu fàtte ñi politique. Bàyyi bu ñu demati tàng na, bu ñu lekkati nenu baxal, bu ñu gestu kuy tàccu, travailler. Billahi wal azim, loolu mooy dëgg Khalifa, parce que après élection yi nag talatuñu leneen, ah, liggéey rek la ñu tàll.